Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Am na solo, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne fii tey jii ñu ngi ci tudd Cheikh Mbacke Diop bi nga xam ne ni tey jii yaakaar naa ne àdduna bépp fi daje. Waaye tey jii nit bu amee bësam gis ay nitam, lu am solo la ci dundu doomu aadama. Cheikh sëñ Mbacke Diop, ñu ngi leen nuyu bu baax, di la ñaanal jàmm, di la ziar. Fawzeyni nee na nga xool ko bu baax, àdduna am solo. Nee na nga tëj bouton yi ndax tey jii waaw, noonu la, noonu la.
Moo koy coaché.
Waaw, moo koy coaché, Fawzeyni koy coaché. Diggante mag Fawzeyni na xulu na ci ku ne. Sama saar gi nga xam ne lu neex la ñuy wax. Léeg-léeg mu woo ma ne ma Fawzeyni ngay bañ a gis, Balla Gaye ngay bañ a gis. Na ko ñun day wax dëgg Yàlla suñu droit de communication dañ koy jël teg ko ci laay bi.
Daa mel ni bañoo kenn nag.
Kan?
Ma ne daa mel ni bañoo kenn de.
Man daal sama waaj fu wax nekk mokk. Sëñ Mbacke Diop, ñu ngi leen
Fay naa la bu baax Fadam, di la ñaanal jàmm, di la ko delloo bu baax a baax a baax ci nuyoo bi, di la ziar.
Yaakaar naa ne doomu aadama bu am bësam gis ay mbokkam, gis ay xaritam, loolu lan mooy jàngale bi?
Waaw, li jàngale bi xanaa sant Yàlla rek, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax suñuy ñaari waajur, di sant bu baax Serigne Touba Xaadim Rasool. Am bis ñu wuy si la, lu ko dàq ci àddina amul. Ndax dañ ni boo xewle mën ngaa luye chaise, luye baas, mais doomu aadama kenn mënu koo luye. Comme ni nga ko waxee rek, kuy nit ku baax ku ne ñëw nga fi. Mu nekk loo xamante ne nag lu sedd sama xol la lool. Ndax nag dañuy wax naan pettum liir bu jaa bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya. Tey ñi nga fi gis ñëpp ñuy samay nit, nekk ay nit ñu baax, nekk ay nitu valeur. Fii may waxee ak yow nii, nit mënoon naa xewle ëppale ma lool ñi nga fi gis tey, bu bis amee doo leen fa gis. Ndax ki ma leen citer rek, ku ne xam ne ni bis na tey dimanche, waaw, ñun taloon naan leneen lu dul naan ay affaire ngénte. Muy Balla Gaye 2, di suma frère, di suma xarit, di suma lépp. Nekk nit koo xamante ni li ma mën a wax ci moom dafa bari. Ndax sànq li ma wax ci baas bi, olof dañu ku nu wóolu yow la, ku nu wóoluwul yow la, waaye ku nu wóolu boo wóolootul la yow la. Adduna bi dafa nekk jamono boo xamante ni nit ñi ci ñi ma ko sañ wax danoo foo. Waaw, dañuy lancement film kaboy teg bu indo. Waaye li ëpp solo ci doomu aadama ngay ànd ak nit ci dëgg. Ndax lu dul dëgg dëgg ko gën. Waaw, moom ci loolu lan àndee nag, moom Balla Gaye 2. Ci dëgg lan àndee, ci respect lan àndee, ci fulla lan àndee, ci fayda lan àndee. Fadam keroog bi
Lan moo leen gën a boole? Lan moo tax ba confiance, qualité loolu ngay wax pour mu am, lan la?
Waaw, xam nga nit li olof nee na koo ne xaw, maanaam koo ne xaw ma na ma koy def ni mu la defa taf, ni mu la defa tax. Te koo xamul rek dee ko woowee ee. Mën naa ne la Balla Gaye 2 homme d'état la.
État mel.
Homme d'état la.
Firi ko ñu dégg.
Waaw, maanaam day xam fukk wax benn. Noonu la état di doxee. Moo tax man la moom homme d'état la. Léeg-léeg nit ñëw di ko wax loo xamante ni moom xam na ko 2 at ci ginnaaw. Nga wax ko gor mu reetaan la. Xam na lépp. Dafa bariwul koy ay wax, waaye xam na lépp. Léeg-léeg nga dégg nit koo xamante ni yor micro wala di wax, di wax, di wax, di wax, moom ak mënoon laa tontu, waaye dalay xool ak reetaan la. Ndax olof nee na tekk goo gis wax la, ndax mbele mbele coow la. Rawatina nag ñu bokk Seexuna Xaadimal Mustafa. Sëñ Tuubaa lan bokk. Sëñ Tuubaa lan bokk, ndax bokk nañ koo xamante ni mënuñu ko séddoo. Waaw, mu am ci man confiance, am ci man cofeel, man tamit noonu. Wóolu ma, lu muy def woo ma, lu muy def loo xamante ne lu secret la, kenn doyu ko ci ku dul sama jëmm ju ñàkk solo ji. Mu nekk nit ku baax a baax a baax a baax. Bari na loo xamante ni nit a nga ko koy defal, moom bu toogoon fi mu toog, ñëpp defal ko ko. Yàlla moo dogal moom tey am na loo xamante ni xamul lu muy jar. Yàlla dogal nit ñi bëgg ko. Tey jii bi mu ñëwee fii ci tudd mi rek, ku ne gis na. Ginaar bu toppee kuy taxani boobu gisul kuy bojj. Am na ñoo xamante ni doonoo mën a couleur bis, macha Allah. Bi mu ñëwee ci bis bi, ku ne xam na ni couleur na bis bi. Te man maa amoon intention ne balaa may tudd moom mu ñëw. Ni doom neexee, nga jël sa xarit boo xamante ni da nga ne balaa ngay tudd moom mu ñëw, am na foo leen yegg.
Bu ñuy seetaan mën a comprendre doom ji kuñ ko tuddee.
Sama yaay laa ko tuddee. Sama taaw maa ngi ko tuddee Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Tuddee sama yaay sama doom bi, comme jigéen la, muy sama première doom bu jigéen. Ma tuddee ko sama yaay.
Mais tey jii dimanche bi passé, heure bi yaa ngi woon ci cumikaayu Balla Gaye. Dimanche bii ki topp, tey jii yaa ngi nii di ngénte. Ma ñëw ak yow benn point rek, ma laaj la làmb jooju nan ngeen ko dundee woon?
Waa, làmb jooju li ci neex moom laa lay wax. Bi mu bëree ba ca ngoon ga, daf na ma doom day mu ne ma dimanche bi di ñëw la ngéntali. Billaahi, ñu xëy mu yëkkati ay millions jox ma ko. Barke Xaadim Rasool, xaalis bu bari la ma jox.
Jox na lu mu bëgg.
Waaye lu mën a joxeet joxe na, lu mën a joxe xaalis bu bari la ma jox.
Da lay yàq rek.
Mooy jour bi nu waree ñëw kër Aziz.
Xam naa seen problème yàgg na.
Ci bi avant muy ñëw.
guddi gi, ci guddi
Ci moom laa njëkke ñëw sama kër, mu yëg ci xaalis bu bari jox ma ko. Waaw, bis boobu dundee woon nañ ko noo xamante ni Fadam, nit ñee amoon pression, nit ñee tiitoon, waaye moom xam na li ko waran ci bis bi.
Mais nag sëñ Mbacke, sa ñaari weekend yi neex na. Weekend bee passé Balla Gaye daan na Tapha Tine, weekend bii nga am doom tuddee ko sa yaay.
Mooy borom dimanche yi.
Ñaari borom ñaari dimanche yi.
Non, dimanche bii di ñëw leneen lu mu ci amaatoon ni da ci am ndam.
Dégg nga.
Ndax ñeenti dimanche lan ma digaloon.
Mbaa ñaaral xaju ci.
Non, lu ne mën na cee nekk nag.
Ah, wax nga dëgg.
Ñaaral dina xew.
Non, lu ne mën na cee ne. Lu ne mën na cee
Gars yi duñ ko bañ, min nañ ko.
Mais li may laaj, yéen ñaar laa koy boole laaj. Fu mu jëm Omar, fan la jëm léegi?
Waaw, ah, Fawzeyni fu mu jëm?
Da nga ci tontu yow it Fadam.
Waaw, Fawzeyni fi mu jëm kii actuellement moom nit ñee ko soxla. Fii may waxee ak yow, nit ñi ñoo ko soxla. Képp kuy takk ngemb soxla nga ko. Empereur laay waxal de.
Empereur ba.
Non, li waral coow li moom laay wax fi ne nii.
Mais sëñ Mbacke, man dama jaaxle quoi. Yéen su ma leen déggee da ngeen bëgg wax ne Balla Gaye dafa yor lu raw lu Modou Lo yorut.
Boo waxee turu empereur to wax turu roi des arènes, roi des arènes day xaar.
Déedéet.
Si.
Mais sëñ Mbacke, bu la waxee bakkan.
Ah déedéet, lan moo tax loolu? Empereur wool ku jàng école, ku xam français, nga ne ko tekkil ma moo empereur ak moo roi des arènes, na la ko tekki rek. Empereur nga ba Màkka, roi des arènes di déparé fii jëm Yoof.
Su ma la déggee, fan la seen bët jëm?
Non, sunu bët, déggoo li ma la kii fi mu ne nii.
Franc fi de.
Waaw, non, dégg ma lan.
Ah ilaha.
Xanaa yaa ngi moomay bëre.
Ah, Franc.
Non, waaye Franc yi lan? Bëri ñeenti combat nga naan ma Franc.
Kon wax leen ma fi ngeen jëm.
Non, déggoo li ma la wax, moom actuellement nii may wax ak yow.
13.
Actuellement nii may wax ak yow.
13 victoire la Franc am de.
13 lan? Kii ñaata victoire?
Daan Serigne Dia Bombardier.
Mais moom ñaata victoire la am? À l'âge de 25 ans nga jël roi des arènes. Bàyyi ma waay.
Fan la Balla Gaye numéro 2 jëm?
Actuellement ku xoolal.
Réglage bi ngeen nekkee ci réew mi.
Ban réglage? Ban réglage?
Yéen a ngi ci réglé bu métti.
Dama lay wax benn affaire. Tey jii ñun bu ñu doon bëree ku yor couronne, déglu baax li ma la wax. Ñun sunu empereur bu jaroon milliard, bu jaroon milliard, roi des arènes 200 lay jar. Waaw, sunu empereur bu jaroon milliard, roi des arènes 200 lay jar. Waaw.
Mais man carrière Balla Gaye numéro 2 guddi yi ñu toll, noo ko jànkatee? Balla Gaye numéro 2 day toog xaar noo dundee carrière am après victoire de Tapha Tine. Tapha Tine toog 10 ans daanu ci làmb, nekk le grand champion. Tey jii loolu na ngeen ko jàngatee?
Waaw, xam nga moom wax na leen ko, wax na leen ko ci yenn face à face yi, wax na leen ko ci yeneen face à face yi nga xam moom mujjoon. Balla Gaye 2 nee na leen man pare naa ci làmb ji. Leneen lan wax, mais man pare naa ci làmb ji. Kon Balla Gaye 2 moom xam na li nga xamante ni moom moo ko manqué woon. Il faut reculer pour mieux sauter boobu bi mu demee ba def ko, bi mu ñëwee am na li mu bëgg. Te xam nga ni Balla Gaye toogu fi, day delluwaat eggali ji liggéeyam. Bu doon 100 fi may waxee ak yow ni 60% yi la def, mu des 40 yi. Kon kooku képp koo xamante ni tey yaa ngi ci làmb ji, yow ci yow la desee, mais kaa ma wax la de, fi ne nii ku ñëw desewul ci moom.
Mais tey jii yaakaar naa ne tey jii bésu mag bi ñu la fekk tey muy sa jour ngénte, nga am doom tuddee ko sa yaay. Tey jii boo amoon kàddu boo ci wax àdduna, boo amoon kàddu boo ciy wax say mbokk, boo amoon kàddu cant bi nga xam ne moom la ñu tëjee, lan nga ciy wax?
Waaye xanaa di gën a sant axlu làmb gi fi ne, ndax wane ni man lu mu bon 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 ci làmb laa bokk. Fadam, yow mii ci yow laay njëkkee. Boucher suma waa jële, Liiru Jaan, Aline Seck, ah Lamine Jamaïcain, Pape Modou, ah axlu làmb rek ñoo fi ne. Kon nag du ma génn néeg bi te santuma ñi nga xamante ne ñooy axlu làmb, ndax man ci làmb laa bokk. Bis na tey heure bi añuma, ndékkiwu ma, ànd ak sama waa ji rek bëggoon mu am ndam, Yàlla def ko.
Bis na tey mu nekkaat sama jouru tudd. Waaye tàgge boo gis am na jàppal diw. Doomu yaay Jamaïcain.
Omar Sow.
Omar Sow mu baax mi.
Ah.
Omar Sow mi nga xamante ni su ma ñemee lii.
Déet, waxtaan war naa mën a. Omar Sow man mel na ma.
Omar Sow menn mi.
Borom 600 bi.
Doomu ndey Jamaïcain.
Taalibe Seexuna Xaadimal Mustafa.
Omar Sow.
Doomu ndey Jamaïcain. Séeri ndey seen.
Ah, Jamaïcain yaa ngi may nax de.
Traiteur bii moo ko fay. Moo fay baas yi.
Xanaa du jame Omar Sow sama waaja mu baax ma.
Omar Sow mu baax mi, séeri ndey seen mi nga xamante ni lu mu fekke faj ko. Lu mu fekke faj ko, xanaa lu mu wute.
Waxtaan war naa mën a am.
Waaye kooku waruma la waxtaan war naa am sax. Kooku doonoo war di wax ci moom li anglais naan every day, every time, every moment.
Kenn mënu ko ci yoonu Serigne Touba bi de.
Xaadimal Moustapha Amadou Soxna mi ci baali maami danak Seex Mbàkke góor ga demoon Gaboo jaari maa yombe. Kenn mënu ko ci yoonu Serigne Bamba gi.
Kenn mënu ko ci yoonu Murid.
Dama ni billaahi wallaahi tallaahi, dama bëgg àdduna bi yëpp di ko ñaanal ndax lu ne ci loxom bi nit ñee ko ci bàyyi.
Lii ma lay wax maa fekkee. Guddi la gën a mën a dimbale doomu aadama bëccëg.
Bi ci des ma wax la leen. Combat Balla Gaye bi dani ma maa ngi lay giñal ci say Serigne Touba. Lépp loo leen ci soxla ñëwal ndànk nga laaj ma ma jox ko te bul ma ci tudd. Li may wax Dégg li ma la wax de.
mooy secret bi. Waaye lii tax ngeen nalli.
Waaw, dama ni lépp loo leen soxla. Tey laa koy door a wax, ma jox la ko ngeen gérer ko ci discrètement te bu ko kenn yëg. Ba pare jàpp ci zahir, jàpp ci baat.
Ne ko Alaaji Fadam ma ngi lay nuyu.
Alaaji Fadam ngi lay nuyu, doomu ndey Jamaïcain, séeri ndey seen.
Neel Omar Sow, Alaaji Fadam ma ngi lay nuyu.
Alaaji Fadam mi ngi lay nuyu, séeri ndey seen, xaritu Jamaïcain.
Ku mu fay ñu xam ne fay na la.
Fadam, question bi yow tontu woo ci de.
Mooy.
Le lion de Guédiawaye, man li ngay wax duma ko wax si mbaay wala kii.
Waaw, yaakaar naa ne Yaakaar naa ne Fawzeyni mi toog.
loolu yàgg yàgg.
Ñoom ñëpp xam nañu. Mais Lamine, man li ma liir nii, li ma liir ci staffu Fawzeyni, jàpp ma ne dinañ jël combat léegi. Waaw, jàpp ma ne dinañ bëri léegi.
Mais pour yow, kan mooy adversaire bi?
Adversaire bi, man nag kaay wax la ñaari baat, Lamine.
Limal ma ñaar ñaari ñi gën a sës.
Non, man bëggatuma Balla Gaye numéro 2 wala Eumeu Sène wala Lac de Guiers numéro 2 wala Tapha Tine ñu bëri ci seen biir.
Ok, da nga bëgg ñu.
Nañ leen sàmm xale yi.
Na leen.
Sàmm gone yi.
Koo koy sàmmal moom gën a gone.
Mais Balla Gaye numéro 2 am na droit taxaw ne damay xaar Siteu Modou Lo.
Mais su moom Modou Lo kon su boobaa tàngal ceeb.
Bu Siteu daanee.
Waaw, bu Siteu daanee.
Balla Gaye Siteu kat dara dàq ko.
Waaw.
Bu Modou Lo daanee, Balla Gaye xool leneen ndax Modou Lo neen du bëri teg Balla Gaye.
Gan gone kon gan gone nga koy joxaat.
À part loolu, Francisco ngi fi.
Franc.
Waaye làmb coow la nag, coow la. Balla Gaye 2 mii, coow li mu indil réew mi barki Dembo Ndiaye, kenn amul jàmm, combat coow rek la war a jëlaat. Eumeu Sène digganteem ak Franc combat la. Lac de Guiers numéro digganteem ak Franc combat la.
Loolay combat.
Waaw.
Tapha Tine nag man su ma ko damaa bokkoon ci stafam.
Franc da gars yi daa mel nee nañ egseegul.
Tapha Tine nag man su ma bokkoon ci stafam day arrière.
Gars yi nee nañ Franc egseegul.
Kan moo ko wax?
Gars yi koy wax communication.
Ñi ko ñemewul, ñi ko ñemewul ñoo koy wax, ñi ko ñemewul rek ñoo koy wax.
Yaakaar naa ko.
Ñi ko ñemewul rek ñoo koy wax. Agsi na ci fu gars yi daan agsi. Nañ ko jël bëri ak moom, ndaanaan la, xale la, mu ngi entraîné, sérieux na. Te bu gars yi basé wu ci Franc dafa réew, réewul. Li muy wax ni ñëpp ci làmb rek la ko basé wu. Li mu séq nit ñi ci làmb rek lay wax. Ngeen gën cee bàyyi xel. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ñaan jàmm, di wax asalaamaaleykum.
Nuyoo sa xarit Omar Sow de.
Waaye mais man waa Lamine, Omar Sow moom, Omar Sow war naa ñëw ci réew mii.
Doomu ndey Jamaïcain.
Doomu ndey Jamaïcain ak ni ma mel ak Madiou.
Léegi la fi jógee.
Ah, Madiou, Omar Sow ñëw na fi.
Wallaay.
Omar Sow maa ngi lay woo léegi.
Jërëjëf.